Salaamaaleykum, yéen a ngi fii ci biir Fekh TV, ànd ak seen Sister Rema. Ñu nekk seen émission Gëm sa bopp. Gëm sa bopp nag, boo ko déggee, mooy ki nga xam ne ni gëm na ne mën naa commencer zéro bu euro. Ñu ñëwoon tey seet si ki nga xam ne ni mooy l'enfant de Kayar, di Ndiassé Gueye, nekk wu borom waa Tivaouane Couture. Ñu ñëwoon tey fii nag seet si ko pour ñu wax parcours am. Ndiassé, na nga def? Nuyoo ak waa Sénégal.
Auzu billahi min shaytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi azim. Wa radiyallahu an cheikhina Tijani Serif radiyallahu taala anhu. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Waa Fekh TV, maa ngi leen di siyaare bu baax.
Waa Ndiassé, tey buñ la doon laaj sa parcours, li nga def ba yegg si fii tey, boo waroon wax waa Sénégal kan mooy Ndiassé, looy wax?
Waaw soxna si, dinaa ci kontaan bu baax ci laaj boobu noonu. Ndiassé benn xale bu jógee Kayar, fu ñuy wax Kër Abdou Ndoye, fa la bawoo ñëw Dakar, ñëw jàng si métier comme ni ko ñëpp di jàngee. Noonu laa def ba egsi fii tey. Mais dama ko jàng comme niñ koy jàngalee ci métier yëpp, tarbiyu ko nag ba Yàlla def tey ñu ngi ci daal di góorgóorlu ndànk-ndànk. Xam naa suñu avancé ci kanam ñu gën a leeral bu baax, incha Allah.
Ndiassé, tey li ngay def nii muy tailleur, passion boo xam ne la yow depuis xale la woon, wala da ngaa fekk say waajur di ko def, wala say mag di ko def nga topp ko, wala loo bëggoon la yow?
Waaw, man dama doon jàng nag, alxuraan laa doon jàng ak arab. Léegi bi ma demee ba bàyyi jàng, sama papa moo ma dugal ci tailleur. Mais sama papa du tailleur, mais sama rakku papa moo ma jàngal ñaw. Maa ngi koy nuyu au passage, moo duggee la tudd, borom Touba Couture, moo ma jàngal métier. Wax dëgg Yàlla, du lu ma bëggoon sax, mais luñ la forcé la ak dégg ndigalu kilifa moo tax tey ñu nekk ci, te rëccu wuñ ko nag, macha Allah, rëccu wuñ ko baax a baax.
Tey jii mën nañ xam tey Ndiassé ñaata employé la yor tey di leen fay, wala tey jii ñaata xale nga jàngal ñaw?
Waaw, question boobu tamit dinaa ci kontaan, mais balaa ma koy tontu, fi ma jaar ci métier bi mooy daj naa ci lu metti daal. Maanaam jàng bi ma ko jàng yombul woon ci man, ndaxte xam nga sa waajur su lay jàngal métier du la yërëm daal. Metti woon na trop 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 par rapport ak léegi nag ni ñu koy jàngalee ñun. Man instant bii nii ber naa ñetti xale. Kenn ki sax ñëw na sànq nii, mais xam naa kii moo tax mu dem. Ber naa ñetti nit yoo xam ne si ñu ngi ak seen atelier instant bii nii di ñëw. Mais fii yor naa fi sama yeneen éléments yu fi nekk di liggéey. Am na ay embauchement, am na ñoo xam ne si su may emprunté lañ, man maa leen yor di leen jàngal métier bi, te ñu ngi góorgóorlu ci métier bi bu baax, ñu ngi ciy yëg seen bopp daal, macha Allah.
Tey yow, parcours bi nga def yëpp, li ngay wax ne dafa métti, tey yaakaar naa ne gis nga njëriñ bi.
Waaw, tey kay sant nañ bu baax a baax. Xam nga mbir boo ci doog a dugg, nekk ci, da ngay defe ni doo ko mus a mën. Waaw, ndaxte bi mu koy jàng xawoon na yàgg, bi mu koy jàng xale laa, parce que boobu ñemee mu woon su may waajur suñ ma waxee lii la lii la, loolu laay def. Ma jàng ko nag ak jàngin bu xawoon na metti woon ci man lool sax, mais tey sant naa ci Yàlla bu baax a baax a baax a baax, ndaxte tey maa ngi ciy sant am ñoo xam ne si nii mun nañ ni Ndiassé moo leen jàngal ñaw. Loolu rek sant Yàlla la bu baax, même bu ma ci amul woon dara sax, loolu rek taw feex la ci man daal maanaam, incha Allah.
Léegi yow Ndiassé, métier bi mën nañ xam tey yow li nga xam ne nii lu la marqué la, loo xam ne lu la neex la ci métier bi, mu nekk loo xam ne dalaa marqué.
Waaw, métier bi moom li ma ci marqué mooy bu ma jëkkee téye tissu dagg ko mu baax, ma ñaw ko nit mun ko solo rek, loolu sant naa ci Yàlla bu baax. Waaw, loolu moom lu ma frappé la. Waaw, lu ma marqué la doon, parce que booy doog a dugg ci place yi di jàng métier, soo gisee kuy ñaw da nga koy bëgg daal. Maanaam comme yaa ngi gis benn mag di ñaw ci biir place bi, te yow ngay doog a ñëw, xamagoo sax nu ñuy nase puso, nga dem ba mun a ñaw, kooku sant day da nga ciy kontaan daal. Maanaam day am lu yëg-yëg bu muy def ci yow, fekk loolu mooy wan ni li nga gëm moo tax nga mën ko. Mais soo ko gëmul woon, doo xool ci ki la mag ba nga mun a ñaw. Waaw, loolu moom kontaan naa ci loolu sax, incha Allah.
Waa Ndiassé, waa Fekh TV demoon nañ jële ay témoignage, mu bëggoon ñu ànd dem seetaani ko. Gars yi, ñu seetaan témoignage bi te ñëwaat.
Ndiassé, maa ngi ko xam depuis le 22 mars 99 laa ko xam. Mu ngi dem bëgg a dem ci 21 at. Ba mu fii ñëw fekkuma kenn fii ci cité bii nu dëkk di Soprim Extension. Booba ñoom moo papaam ña nga nekk fële ca marché bële, ndax marché bi tali bee ko xaaj. Waaw, ba lii taxu ci cité bi booba nekku fi. Ndiassé di xale bu tuuti, moom ma jëkk ñawal simisu Alaaji boo xamante ni couleur bees la. Booba léegi lu ma sol, Ndiassé moo ko ñaw. Ndiassé nekk xale boo xam ne waxuma dara, mais jukko yu mu jukko yoo ci jamono bii nu toll, du ma ne amul de, waaye yaakaar naa ni benn moromam rawu ko ci. Ci génération bi dama ci am ay doom, am ci ay sët, waaye seen jamono ak sunu jamono dafa xaw a wuute, ndax nun dëkku nu Ndakaaru, fekku nu fi baax, nun baax lu nu fi fekk. Ñun ñoo ngi dëkk wàllu barak bi nu fii ñëw àllaata 1400, nu fekk fi sunu way juru way jur ci rue 43 angle 34 Médina. Xam nga gaal yi, ku ko gën a xam ni gaal yi wóorul, ku ne xam nga ni géej gi amul banqaas, amul dara. Ñu dugg ci gaal yi ci ay xale yu tuuti. Am na ñoo xam ne bàyyi jabar, am ñoo xam ne ñii bàyyi doom, dégg nga, alors di dugg ci gaal yi la. Gis nga li dee ren, kenn xamul nu mu toll, te xam nga loolu wut alalu addina rek ak jaru ko, jaru ko, xawu ko jar. Xale yi toog leen, àll bi yaatu na. Gouvernement baa ngeen def pexe pour xale yi seet nan la ñu xale yi mën a am fu ñu jàpp. Moo xam mbay mi nun mbay lu ñu xamoon, nawet ba jot daaw nu fekk Ndakaaru. Ba nu demee ba xam ne nag jamono bi bekkoor yaa ngi bare ak njëréer yi ci réew mi ak picc yi lekk dugub bi, loolu moo nu fekk suñu ay wayjur nu ñëw fii nag toog jàng métier, am suñu métier nag di ko doxal ba léegi mag lañu.
Ndiassé de vraiment danaa sawar trop trop si wax si moom, parce que avant tout Ndiassé c'est un petit frère à moi, mais c'est mon ami en même temps aussi, parce que sama xarit la, on partage tout. Yàgg nañu xamante, macha Allah. Mu nekk un jeune boo xamante ne nii il n'est pas de Dakar, il est de Kayar, mais bàyyi lépp foofu ñëw di xoslu, daf apprentissage tailleur, nekk si marché bi di jóge ko daanu vraiment ba Yàlla daf tey mu taxaw lu mel ni di atelier bu mag, macha Allah. Cité Soprim amul fooy taxaw wax Ndiassé Couture te duñ la fa indi quoi. Te boo ñëwee, je crois que di nga am une très grande satisfaction boo xamante ne nii ak accueil beeg yar geeg jullite gi surtout quoi. Vraiment c'est un jeune qui se bat bien et puis qui demande vraiment d'être encouragé quoi. Am na ay jaar-jaar yu métti, am na ay jaar yu métti, xëy na peut-être mënuñu revenir si ay jaar-jaar, mais il a fait son chemin quoi. Xëyul rek ubbi lu mel ni, ah, xëyul rek ubbi lu mel ni. Am na fu mu jaar, am na ay métti métti, mais macha Allah il s'est tenu et puis ba Yàlla daf tey mu am cette réalisation là. Ñu koy ñaanal aussi mu yokku, mu yokk ba fi ñuy déglu dégg couturier yu mag yi si Sénégal, si Afrique, ñu dégg ko fa quoi. C'est vraiment mon souhait parce que il mérite ça. Bëri, mais boo gisee ma ñeme ko di seq ak moom, c'est parce que dafa gëm boppam quoi. Te tey jii may wax ak yow nii, bu gëmuloon boppam, je crois que du ubbi li mu ubbi nii tey quoi, parce que yombul quoi, du lu ndaw aussi. Xam nga, ubbi na ay atelier am, na ay tailleur am, am na ay boy muy formé en même temps. Donc gëm na boppam, honnêtement gëm na boppam, parce que voilà, le fait que mu bàyyi sa famille à Kayar, jaar si marché bi fii, am fu bëri fu mu jaar ba Yàlla def tey moom lii, donc c'est juste une preuve que moom vraiment gëm na boppam quoi. Jeunes yi, li may conseil mooy li may conseil Ndiassé, di ko conseil sama petit frère, di ko conseil sama bopp d'ailleurs, mooy ñu gëm ne ñun ay Sénégal lañ. Fii lu mu métti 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 dañ fa war a tekki. Dañu gëm suñu bopp comme seen émission bi ni mu ko tuddee.
Ndiassé, li ma mën a wax ci moom bari na trop. Ah, buñ ci doon wax sax dañ naan du jeex, parce que nit ku yaatu la, nit ku tabe avant tout. Bu dee ci wàllu liggéeyam aussi, nit ku mën métier am la, ku am xam-xam ci li muy def. Waaw, wax dëgg Yàlla, macha Allah quoi. Bu dee ci wàllu ñaw moom, man gisuma ku ko ci mën quoi. Lu nice lay def, lu doy waar, et puis mu ngi former ay boy, xam nga.
Mu ngi def lu rafet daal, macha Allah. Ndiassé gëm boppam ba tax mu àgg fii nii, parce que dafa raam ci ay xaaxam ba àgg. Waaye parce que man dund naa ak moom lu bari, sama jantal grand la, mais nit kuy fight la quoi, wax dëgg Yàlla. Te et puis def ngeen beau choix quoi. Ndiassé nit ku baax la, nit ku mun li muy def tamit. Waaw, jël ngeen ku jara jël aussi, wax dëgg Yàlla. Waaw, mu mel démb ak barki démb noonu la mel ba tey quoi. Boo ko fekkee, doo ko fekk tey muy kaf, suba nga fekk ko mu mer, wala même bu fekkee dafa am lu nekk ci moom, yow doo ko xam ci kanamam quoi. Waaw, nit ku am yitte la, ku correct, ku maandu, ku mën li muy def. Waaw, dama koy remercier ci affaire boo xamante ni maa ngi koy doogay wax tey. Ndiassé yor na sama rakk bi muy nekk xale ba ni mu màggee, di ko jàngal métier ba ñaanal ko mu am ay diplôme. Fu mu toll nii boy bi atelier bu mag la yor. Kontaan naa ci moom ci loolu quoi, di ko féliciter bu baax.
Macha Allah, li nga wax am na solo. Xam nga métier ak daara ñoo yem, ak école wala koy jox sa doom rek, yow war nga xool ay qualité yi nekk ci moom, wala koy tuddee sa doom war nga xool qualité bi nekk si kooku nga jox ko sa doom, parce que du ku nekk ngay jël sa doom jox ko ko ni ko defal ma ci moom xam-xam. Tey nit mun na def ci yow xam-xam ba pare jàngal la xamadi, kon yow lu too jëriñoo xam-xam boobu noonu. Léegi nag suñ boolee ci yow yar, xam-xam, parce que maam Seydi Hadji Malick daf ni tey su doon utaat si àdduna dara, xam-xam bi sax da koy wàññi yokk ko yar. Kon tabaarkalla, loolu yar bi moo ëpp solo métier bi, parce que tey jikko doomu aadama, jikko ji da nga koy tànn, mais doo jàng métier bi rek. Tey mënoon naa nekk sama patron, mu jàngal ma métier ba pare jàngal ma trian te moom du ko yëg, jàngal ma fen te moom du ko yëg. Mais yooyu yëpp dama gisoon moom nekkul ci moom. Moom bu nee lii la, lii la, su nee du lii, du loolu. Waaw, man itam ñi ma nekkal fii nii du ma leen pardonné ci loolu. Ku ci jàdd si yoon dama naan la lii bëgguma lii. Mais nag soo ñu fekkee da ngay defe ni man sax du ma patron bi, parce que man gëwuma loolu. Man damay ànd ak nit ñu nekk ay nawle, mais du ma la jàppee apprenti wala ma lay jàppee leneen, parce que àdduna moo gudd tànk quoi. Kon métier booy jox sa doom mu jàngal ko métier, nit da ngay xool ay jikkoom ba mu doy la nga doog ko jox. Man de ki ñu ma joxoon rëccu ma li mu def ci man, macha Allah. Donte nag daj naa fa lu metti, mais nag tey su ma ko gisee rek damay kontaan ci moom, macha Allah, di ko ñaanal.
Léegi Ndiassé, tey bëggoon nañoo xam loo xam ne benn anecdote bu nekk, benn affaire boo xam ne ci sa métier bi nga nekk nii, affaire boo xam ne affaire bu reetaan la, saa yu ko xalaatee rek da ngay ree.
Waaw, yooyu bëri na, yooyu bëri na. Métier bi xam nga dañ ciy dund ay moment yoo xam ni suñ koy expliquer sax nit du ko comprendre. Parce que tey sama loxo bi ngay gis nii, li si nekk nii, fer lañ ma teg ci
Si loxo.
Feru këriñ ñu teg ko sama loxo. Parce que ku ma doon du sama patron moom ko def, mais koo xam ne si mooy deuxième patron bi moo ma doon jàngal daamine bi ma doon def cornière. Daf ma liggéeyloo, ma nekk fa di yeexamtalu, mu jël fer bi teg ko ci sama loxo, affaire bi dagg dagg bu métti, lakk quoi. Léegi nag bu ma paree, bu ma fayoo nag bu paree, après foofu noonu am na benn comédie bu fa amoon bu ñu ñëpp ñu doon ree, xam nga. Mais xam ne yooyu yëpp tamit ay jaar-jaar la. Góor moom warul am lu yomb ci àddunaam. Parce que tey man dama doon jógee PA yi, bu dee xam nga PA yi, xam nga.
PA yi, waaw.
PA yi ba marché bi fii nii laa doon jànge métier. Aller retour dama koy dox. Dama ko doon dox. 95 la woon loolu. Ba 2000 bu may jógee PA yi damay xëy dox, su may wàcc damay dox. Kon tey métier bi foro ñu ko daal. Maanaam foro ñu ko, dañ ko jàng.
Dañ ko fayit.
Ni ko war a jànge, waaw. Li ci góor di daj daal ñun macha Allah daj nañ ko ci. Waaw, ak yeneen yoo xam ne si tamit man nag fu ma doon nekk kenn du ñëpp, man dama doon reetaan loolu atelier ñu bëri.
Dëgg la.
Macha Allah, loolu laa fa nekk woon ak sama yeneen gars yi, maa ngi leen ñaanal Yàlla bu baax ñoom ñëpp.
Dëgg la. Tey lan ngay xelal xale yi nga xam ne tey jii nii gëmuñ ne nit mën na toog Sénégal tekki comme tey yow ni nga def fayit fayit tey ba tey Yàlla def yaa ngi ciy sant Yàlla, lan ngay xelal jeunes yooyu?
Waaw, xam nga Sénégal moom instant bi ñu nekk nii dafa xaw a metti. Am na jeunes yoo xam ne si man du ma leen blâmer. Parce que tey gis nga nit des fois dañuy wax toog tekki wala dem tekki. Bon, tey da ngay toog ci kër, ñu bëri leen ci dugal mooy dañuy toog ci kër war a joxe 100 francs duñ ko mën, wala ñoom ñu feebar duñ mën a jëndal seen bopp dara. Xam nga loolu dafa metti. Bon, ñuy dem di dugg ci leneen, Seen jom la rek, seen jom moo leen koy moo leen mooy tax ñu dugg ci loolu noonu. Mais Sénégal tamit, gars yi war nañ jàppale waat jeunes yi fi nekk. Mais jeunes yi tamit ñu dem jàngi métier. Ku ci amul jàng mu baax, nga dem jàngi sa métier.
Surtout.
Waaw, boo jàngee métier wala nga dem defi commerce bu dëgër, soo amee moyen nga dem def ko, soo ko amul nga dem jàngi métier. Parce que man nu may gisee nii, jàng naa métier bi ba beru ba commencé embaucher, affaire yi dëgër, ma bàyyi ko fa dem di jaay, parce que man dama sob.
Dëgg la.
Jaay naa 2 ans yoo xam ne si ni dama bàyyi ñaw bi teg ko fële di jaay, jënd di jaay. Ba tey ma dem ba xam ne nag man comme dama amoon suma métier te aw ma moyen bu ma defee commerce, sama xam-xam bi nekk sama bopp laay dem ma exploité ko, ma dem liggéey. Ba Yàlla nag mu ngi may jàppale. Donte nag nit moom bu amee borom, nu ñu koy waxee, butigu mbagg boo gis grossiste la bëgg. Même bu dee amaguma li ma bëgg ci métier bi tamit, maa ngi ciy sant suñu borom. Di teg sama bët nag fi ko punkal yi teg. Waaw, di ñaan Yàlla nag ci barki yonent bi mu yóbbu ñu foofu. Waaw.
Tey Ndiassé, yow lan mooy sa projet instant yi? Lan mooy say projet, say rêve ci métier bi?
Waaw, samay rêve ci métier bi bëri na. Tey bu ma sañoon di dem di ñëw. Waaw, di dem di ñëw, di commerce, di ñëw di jaay. Parce que instant bi ñu toll nii, dëkk bi dafa taxaw quoi.
Dëgg la.
Mais ñu ngi sant Yàlla nag. Dëkk bi lu munti ñëw rek, ñun dañ koy sant Yàlla. Parce que tamit nit soo dul sant Yàlla rek, doo mun a egg si yenn niveau yi. Parce que doomu aadama, ñun jeunes yëpp laa koy dolli, nañuy dal tey xaar. Parce que Yàlla dañ koy xaar, mais kenn du koy jëkkanteeg moom.
Dëgg la.
Waaw, doomu aadama da ngay xaar, nga ànd ak patience. Su ko defee rek Yàlla dina la jàppale. Mais du ma yàqamti dara nag, mais su ma sañoon moom instant bii nii damay dem di ñëw di jaay, di dem tukki ñëw di livrer ay ñëw ci Europe, adduna bi yëpp. Ah, loolu la ñuy ñaan Yàlla.
Waaye mais noonu la, Yàlla baax na. Comme yow ni nga gëmee sa bopp rek ba commencé woon di dox diggante PA yi ak marché case bi, te Yàlla def ba nga yor sa atelier, yaakaar naa booy dem da ngay paas dem. Kon tey noonu ngay def rek ba tey gëmaat sa, gën a gëm sa bopp ba Yàlla def li nga bëgg loolu yëpp nga am ko. Tey sa mot de la fin lan la? Koy sant, koy gërëm?
Waaw, balaa ñuy sant moom, dañuy wax ñi nekk fii nii, ñu koy may, ñu koy lancé ci jeunes yi jàng métier yëpp ci tailleur bi. Benn message bu may lancé, dama koy commencé ci sama atelier bu ma nekk. Booy jàng métier, doo soxor, doo tayal, doo yu bëri daal waroo ko def, parce que dañ lay jàngal loo xam ni maanaam soo jógee seen kër di indi métier, jikko yooyu yëpp day nekk ci yow. Man ba may jóge suñu kër di jàng si métier, nekkoon naa nit boo xam ne si nii par rapport ak tey, parce que gaawoon naa mer, dinaa xuloo, dinaa dugg ci lu sama yoon nekk ak lu mu nekkul. Mais tey yooyu yëpp dindi nañ ko ci Man daal.
Ci yow.
Waaw, léegi nag jeunes yi yeneen yi, loolu laa leen wax: su ngeen bëggee seen patron di leen gërëm, li mu leen di wax da leen ko def. Man nag ñi may yor fii, macha Allah, ñoom ñu fu ma leen teg lañ tegu. Waaw, samay rakk a fi nekk, mais maa ngi leen di bëgg ñoom ñëpp, di ñaan, di leen ñaanal Yàlla lii ma am ni ñoom Yàlla nañ am lu ko ëpp. Ci barki yonent bi, barki Mawlana Sidi Ahmed Tidiane. Loolu laa leen ñaanal ñoom ñëpp. Léegi nag li may tëjee mooy di sant suma waajur, sama yaay. Maa ngi koy sant bu baax a baax, ndax moom laa fi dese, sama papa dawlu na. Maa ngi koy ñaanal fu mu tëdd, Yàlla na ko borom bi subhanahu wa taala yërëm, jéggal ko ay bàkkaaram yëpp yëpp. Di gërëm suma yaay, sama soxna, maa ngi koy gërëm bu baax, Fatou Gueye. Maa ngi koy gërëm. Lépp sama yaay la ak sama papa ñoom, parce que ñoo ma teg ci yoon bii nii tey ba ku nekk ñëw di ma jox doomam pour ma jàngal ko métier. Loolu dama koy sant Yàlla, di kontaan tamit si yéen, si télé bi nii. Yàlla na Yàlla yokk leen, yëkkati leen ba ngeen kawe seen njort.
Amiin, amiin. Amiin.
Ba télé yi tudd ci Sénégal, ñu boole leen ci barke yonent bi, barke Mawlana Sidi Ahmed Tidiane. Yàlla mën na ko, Yàlla na leen ko Yàlla defal.
Mbokk yi, yéen a ko déggandoo. Tey nag ñoo ngi woon fii ci marché case bi, ñu woon seeti Ndiassé Gueye. Ndiassé Gueye nag tailleur la, mooy borom Tivaouane Couture. Waaw, waa kër Serigne Mbaye Sy Mansour. Ndiassé nag tey ku bëgg mu ñëwal la, da nga koy woo ci 77 718 14 58, wala nga woo ko ci 77 925 49 16. Ay ñëw yu rafet, xale bi macha Allah, lu rafet lay dagg. Ñu ngi leen di jox dig daje ci seen beneen émission Gëm sa bopp ak beneen ndaanaan, ba beneen yoon.